أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, dellusi nañ comme niñ ko baaxee di def, niñ ko baaxoo di def si bisu bépp si ajuma bu jot. Ngeen di si ànd ak seen mbokk, seen xarit Ibrahim Sakho ci seen téere bi Tasawudu Sixaar, ànd seeg seen bii di Minal Xadim TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñëw rek pour continuer sunu tomb. Mu mel ni keroog ñu ngi taxawee woon ci ki nga xamee ni dafa weddi julli, ñàkk julli. Nee na kooku duñ ko sang, duñ ko laxas malaanu perkal, waaye itam duñ ko jullee, duñ ko rob ci jullit ñi. Dañuy xool rek benn waay bu xaw a ñàkk solo, donte ne doomu aadama ñëpp am solo, mu tam taxawee ko, ñu rob ko. Su fekkente ne dafay bàyyi woon alal, dañ jël alal ji yóbbu ko ci baytul maalil muslimin, ñu koy tey ñu mën koo jàppee comme trésor, incha Allah. Mu mel ni kon tey ñu nga war a continuer ci waman aqraa bil wujubi wa amtanaha min fi'liha wala lahu asrun yuqa. Nee na waman qara, waman aqara, ngeen baal, waman aqara, képp koo xam ne saxal na bil wujubi ci warub julli, wamtanaha tamu terewu min fi'liha ci jëf julli, wala lahu déddu ko ñeel te amul lu ko ñeel asrun ngànt boo xam ne yàq na dana xew, mooy dina tàbbi rek. Fa inoo nag moom de mu ak mu waqarun ku ñu yéexee la, xataa tajee jëm bu mu dikkee waxtu salaati, waxtu julli ba, li xuboole ngir nangu goo xam ne xaru ji def na ko yaakaar. Su ma yëpp mu topp def na ko digal bi haa si julli ga aw tabaxaa jëm ba mu des min duróori si waxtu duróori rakaatan ab rak, way waxaa mu des, waaye waxaa it na di jëm ba mu des min xayri ma lu dul da nga xam ne mu ne min xayri ma fatiha su dul fatiha wala ixtidaal ak yemooga li ajli saw ni dami ngir ñoŋel deretam bila nakaal ni su dul tiis. Dana fi in Abbas fekkee dafa bañ moom waa jooju, xataloo ñu ray ko, xataloo ray ko su sul amri boromu digal mi sayfi si jaasi xaddan si gitan doona xatlin kufrin wolis rayu yéeféer. Mbokk yi, kon sunu darsu tey neen képp ko xam ne saxal na ne julli war na, waaye moom moo terewu ne man la neex maa julliwut, maa tay fëgg dënam. Aha, nee na man maa julliwut waaye xam naa ne julli war na. Nee na nag su boobaa kooku dañ koy yéexee ba waxtu wi des, waxtu duróori wi des lu toll ni rakka. Su fekkee julli ñu dem muñal ko lu des lu tolloog koo xam ne ni mën nga see jàng faatiha. Ngir lan? Ngir ñoŋel deretam rek. Waaye duñ dina julliwuma rek ñu rey ko, déedéet, dañ koy bàyyi ba waxtu wi jeex, ñu mayaat ko sens ba waxtu duróori wi ñëw, ba waxtu wi duróori wi jeex te nanguwul julli, maanaam ñu may ko loo xam ne temps yi des waxtu wi faatiha rek lay war a tolloo. Ku fekkente ne nanguwul julli nag, kon nag kooku amatul sens, dañ koy rey. Rey gi nag ci jaasi lay nekk, ci giddan, ci gitan, waaye dañ koy caw jaasi mu faatu, waaye nag duñ ko jàppee comme reyu ko xéeféer. Su doon xéeféer la nag moom kenn du ko jullee, kenn du ko ñaanal, kenn du ko sàng ci li ñuy defal jullit. Nee na walaw tanaddama, su fekkente ne réccu na, waxaala mu wax afaal dinaa def li xaw fi maxnik ngir ragal alkande, fale si yoqobalu kon desu ko nangu. Wala yëli def ko méng salaatu julleem ga sul fadli borom ngëneel li kay yekkoon na ngir mu nekk saa jiran di jàjji lil misli ñeel ñi mel ni moom. Nee na su fekkante ne dafa dem ci kanam mu ne mu réccu, mu ne nag bàyyi leen ma, dem nañ ba koy rey, mu ne bàyyi leen ma dinaa julli, ñu xam ne kii li mu ko wax ngir ragal ñu rey ko kese la. Su boobaa tuub googu deesu ko dell, deesu ko nangu. Bokk na sax fi ñu dul nangoo tuub Mooy ku dem ba nga xamee ne fu ne nii teew na dikk, maanaam mu ngi war a faatu. Foofu moom bokk na ci place yi nga xamee ne duñ fa nangu tuub. Kon tam kooku dañ koy jàppee ni kii day wax ngir bëgg a mucc, waaye itam bu jullee tey di julli suba. Su boobaa nag suñ ko rayee, du nu jox ko am solo mu jullee ko, ngir mu nekk nag, ngir ñu mu nekk avertissement pour génération wala ñu mel ni ñoom nga xam ne ñoom tam dañuy toog ñàkk julli. Su boobaa ñun ñiy toog ñàkk julli dinañ xam ne kii nii moo ñàkk julli, ñu rey ko, te imaam bi wala sëriñ bi waa ju baax ji nekk ci dëkk bi xam ne ku faatu mu lay jullee, moom julleewu ko, ndax dañoo xool fay ab Sàmba booy rek koo xam ne nii tekkiwul dara, mu ñëw rek taxawee ko, nu ko jullee baax na, ñu dem rob ko. Kon ñun tamit ku ñàkk julli lii moo lay dal. Loolu de xëy na dina jàjj ñenn ñi ba ñuy julli. Nee na wal xabru, bàmmeelam ba, laa yut masu des ko mérméral, mais ne des ko rafetal la si jublu. Bal li fi nekk yu sànn mu def na ko jàll li ànd ngir na ko moom muslimun jullit la ànda suyooxi fa sëriñ yi. Nee na nag su boobaa kook bàmmeel bi fa nekk di jéem a rafetal wala jéem a tegi mool, déedéet, waaye dañ jël bàmmeel bi noonu, gas ba mu xóot, dugal si rek, jàll rek, dem bàyyi ko noonu. Ndax nag jullit lañ ko jàppee, maanaam jullit bu bàyyi la ko war, te ñu ne lii boo ko bàyyi dañ lay rey, loolu lañ ko jàppee ba rey ko. Waaye su boobaa moom danañ ko jullee, danañ ko rob, danañ ko sàng kazalika. Nee na nasa yaxal na bi xaasal xukmi si bila ate al imaamu akay imaam al Awfi, mooy imaamu Awfi, moom yaxal na ate bi ak ñeneen ñu dul imaamu Awfi. Xali Yàlla nekk ci moom imaamu Awfi ridwaan muniiril jawfi, ngërëmu ki nga xamee ne mooy leeral sama biir. Lim ci nam mooy ngërëmu Yàlla, Yàlla nekk ci imaamu Awfi, amin, ak ñun tamit. Mbokk yi, mu mel ni dégg nañ darsu bi bu baax. Ki nga xamee ni dafa war a julli, julliwul, mën nañ ko may sens dem ba waxtu wi jeex. Maanaam ki gëm ne julli am na waaye moom moo julliwut, mën nañ ko may sens dem ba waxtu wi jeex. Fekkee julliwul, ñu may ko sens dem ba waxtu duróor yi. Waxtu duróor yi, bu ñu ko waxee, mooy dafa am waxtu day nekk ñaari xaaj: waxtu Muxtaar mooy waxtu bu ñu tànn, ak waxtu duróor yi. Waxtu duróor yi mooy waxtu woo xam ne ba julli gi di jot mu ngi la fekk foo xam ne foo mënoo koo bàyyi, foo xam ne dafa nekk circonstance boo xam ne il est très difficile, yaa ngi ci mënoo koo bàyyi te waxtu waa ngi daw. Léegi nag may nañ la nga julli ci waxtu duróor yu. Su boobaa su dee ne tusubaar la, maanaam mën nay dalee tusubaar ba fi jant bi di waaj sowee, fa la duróor yu yem, pour misaal rek. Su boobaa tusubaar ak tàkkusaan ñoom ñoo bokk duróor yu. Maanaam daal ni ma la ko mën a misaalee mooy waxtu nga xamee ne soo amee ngànt lañ la koy yaatalal pour nga julli ca, même ku amul ngànt sax, waaye li gën nag mooy julli si waxtu Muxtaar wi. Nee na su boobaa dañ koy may ba waxtu boobu jeex, wa jëm ba muy waaj jeex ba des lu tolloog lu mën a jàng faatiha wala tolloog moom. Su fekkee nag toogul foofu nag, ñu rey ko. Suñ demee ba koy rey nag, muy yuuxu te naan: "Baal leen ma, dinaa dellu julli." Ñu seetantal suñuy xel, xam ne kii waxi bañ a faatu rek la. Su boobaa du ñu nangu réccum googu, dañ koy rey su ngir rey jooju dina nekk avertissement pour autre génération. Su boobaa nag bàmmeel bi buñ koy enterré, bàmmeel bi duñu ko rafetal, dañuy jël rek jal ñu comme def ko rek ab jëlu suuf bu kawe. Naka noonu dañ koy duñu ko nekk di rafetal yooyu, waaye dañ koy jàppee comme jullit bu bàyyi la ko war rek, ñu faat ko. Nee na nag àtte bi ñu ko yaxal imaamu Xafi bokk na ca, waaye itam ku dul imaamu Xafi bokk na ci bi ñëpp boroom xam-xam yi dëppoo nañ ci. Mbokk yi, kon mu mel ni dañuy yem la foofu sunu kàddu, di wax ne lépp lu ci leer ci Yàlla la, lu ci lëndëm nag ñàkk xam-xam ak ñàkk fasaxa, waaye yéen bi moo doon lépp leer. In uridu ila al islah ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.